Benn xale bu góor a ngi nii boo xamante ni dafa am soxna, daa di abandonné yaayam ji nga xamante ni moo ko jur. Ginnaaw loolee nag ak mujj gu ñaaw la am. Mu di ab histoire bu doy waar, histoire bu yéeme lool. Balaa boobu ñoo ngi lay dalal ci suñu chaîne bi di suñu histoire wolof, mu di ab chaîne boo xamante ni saa bu nekk dañu fi waxtaani ay jaar-jaar yu am solo lool. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi doog a yam ci suñuy vidéo, ñoo ngi lay ñaan boo seetaanee ba noppi nga abonné ci chaîne bi, waaye it like vidéo bi ngir keneen ak keneen man cee jariñu. Ñoo ngi lay xamal ne chaîne bi am na yeneen ay histoire yu am solo lool yu fi nekk. Histoire bi ma lay nettali moo ngi amee woon ci benn dëkk, village bu sori lool. Amoon na fa benn soxna bu fa doon dund, moom mi nag moo ngi wuyoo ci Aminata. Aminata jëkkëram dafa génn àdduna, waaye it am na benn doom bu góor buy wuyoo ci Moussa. Ñoom ñaar ñi nag ña nekk ca kër ga, waaye it suñu borom dafa dogale daal amuñu alal, waaye it dañoo ñàkk lool. Ginnaaw seenu ñàkk, Moussa mi nag moom mi dafay liggéey saa bu nekk, waaye it lu mu am daf koy indil yaayam ji bokk kook moom. Moom mi mu nekk koo xamante ni dafa bëgg yaayam lool, waaye it bëggut dara lu metti yaayam. Lépp lu mu am rek daf koy bokk ak yaayam, waaye it yërëm yaayam lool. Saa bu nekk daal dafay dem, waaye it liggéeyi, bu ñëwee daal bokk ak yaayam la mu am, yërëm ko lool. Waaye it yaayam buy jàmmat la nga xamante nag ñoo ngi koy dund, muy jafe-jafe yi nga xamante ne nag ñoo ngi ciy nekk, muy bu ñu añee tey duñu reer, waaye it bu ñu reeree duñu ndékki. Ñoom ñi ginnaaw seenu ñàkk, waa dëkk ba dañ leen a xeeboon lool, teguñu leen fenn ngir rek ñàkk gi ñu ñàkk. Waaye it Moussa dafay góorgóorlu, gëm ne daal lii nga xamante nag ñoo ngi koy dund daal, bis dina dikk daal lépp jeex. Di ko wax yaayam ne ko: "Yaay, muñal, lii daal bis daal dina dikk lépp jeex." Moussa nag dafay liggéey, waaye te dafay dem ca marché ba yor ab bret di yóbbul nit ña seen bagage, bu ko defee ñu koy fay. Waaye it lu mu mën a am ca liggéey ba daal daf koy bokk ak yaayam ji nga xamante ni nag sonn na lool. Moussa nag di continuer di liggéey ca marché ba, saa bu nekk daal lu mu am daf koy bokk ak yaayam ji. Yaayam tamit bëgg ko lool ak taxawaay bii nga xamante ni nag Moussa moo ngi ko koy taxawu, waaye it mu koy ñaanal saa bu nekk. Benn bis Moussa ñëw ci yaayam di waxtaan ak moom ne ko: "Man nag liggéey bi nga xamante ni nag maa ngi koy liggéey ca marché ba, liggéey bu metti la, te it bu ma soñoon daal dama koy bàyyi seeti leneen, ndax kat liggéey bii daal dama cay am jaaruma fenn, bokk bokk ak yow mu jeex. Téema dem seeti liggéey boo xamante ni moo ko ëpp xaalis, bu ko defee daal ñu génn ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo ngi koy dund." Yaayam daal di koy tontu ne ko: "Loole nag boo ko mënee am mooy gën, ndax kat liggéey bi metti na lool, ca la nga cay amee daal bariwul, boo ko indee ci kër gi mu jeex. Boo mënee am beneen boo xamante ni nag moo ko ëpp xaalis, loole nag mooy li gën." Moussa ca noonee la dem ci xaritam ya, waaye it di waxtaan ak ñoom na leen: "Man mi nag dama bëgg ab liggéey bu baax moo ma jàpp, bu ko defee ma dimbale sama yaay ji nga xamante ni nag sonn na lool, waaye it ak ci ñàkk gi nga xamante ni nekk nañ ci, bu ko defee ma génn ci sama yaay, ndax kat waa dëkk bi dañ ñoo xeeb, tegatuñu fenn." Ginnaaw bi xaritam yi daal di koy wax ne ko: "Liggéey nag dafa jafe lool ci jamono ji, liggéey boo mën a am rek nang ca jàpp, waaye it bul ko xeeb." Ginnaaw bi Moussa na leen: "Man nag xam naa loolu, waaye it liggéey bi may liggéey mu yóbbul nit ñi seen bagage, loole nag amul benn xaalis, te it coono rek laa cay jëlee, mënuma caa jëlee xaalis, te it lépp lu ma ci am daal duma xam fu muy aw. Boo leen ma mënee dimbali daal ngeen wutal ma ab liggéey bu baax boo xamante ni daal dinaa ca mën a jàpp, bu ko defee ma dimbale sama yaay ji." Ginnaaw bi mu waxee loolu nag, kenn ca xarit ya daal di koy wax ne ko: "Man mi nag xam naa sama benn waay boo xamante ni dafa yor benn entreprise, waaye it dafa bëgg daal ku koy fobeereel foofu, waaye it bu ko defee di raxas entreprise ba la nga xamante ni moo fay taq, weer bu dee mu lay fay.
Ndax loolee dinga ko man? Moussa ne ko man nag xeebu ma dara, bépp liggéey bu ma am daal danaa ko téye, ndax kat ab liggéey daal duma ko xeeb. Ginnaaw bi xaritam bi daal di koy booleeg borom entreprise boobee. Ca noone la Moussa ñëw, waaye it di waxtaan ak borom entreprise bi. Borom entreprise bi na ko man nag bëgg naa ko may fubeereel ci entreprise bi, bu ko defee di raxas li nga xamante daal moo taq, weer wi dee ma lay fay. Ca noonee nag Moussa daal di koy expliquer problème am, ne ko daal man mi nag sama yaay amul dara, sama baay dafa teel a génn àdduna. Suñu kër bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Ñun nag ay jafe-jafe la ñuy dund, te it comme que yow Yàlla dimbale na daal, bëgg naa nga jàppale ma, waaye it taxawu ma. Ndax sama yaay ji daal sonn na lool, te it man rek maa ko wala dimbale, ndax man rek la am ci doom. Borom entreprise bi nag am na ñeewante lool ci moom, ne ko léegi sa salaire bi dama koy yokk, léegi mën ngaa ñëw di liggéey fii chaque mois, man dinaa la yokkal salaire bi nga xamante ni nag war naa la ko fay. Ginnaaw bi Moussa moom nag saa bu xëyee dafay ñëw di fubeere, weer wu dee ñu koy fay. Ca noonee la Moussa nekkee ca entreprise ba, waaye it di fa liggéey, ñu koy fay chaque weer. Lu ñu ko fay rek da koy indil yaayam, waaye it bokk kook moom. Benn bis nag yaayam na ko yow nag danga war a wut soxna, ndax kat kër gi daal man yow rek ñoo fi nekk, léegi da ngay takk soxna, bu ko defee daal soxna si di ma jàppale, waaye it ci wàllum togg meeg yi ni mel. Moussa ne ko wax nga dëgg, takk soxna nag mooy solution bi, ndax kat sonn nga lool bi ma nekkee xale ba ni ma toll nii yaa ma yor, kon nag dama war a takk soxna, bu ko defee daal moo jàppale la ci kër gi, waaye it di la toggal, di la fóotal, lépp loo xamante nag soxla nga ko ma la koy defaral. Ca noonee Moussa ne ko man nag problème bi mooy man awma kenn ku may bëgganteel, te it musuma taxaw ak jigéen ne ko dama laa bëgg. Man nag ay wàllum bëggante musuma ko def, nan laay def ba takk soxna? Ginnaaw bi yaayam na ko wutal soxna soo xamante ni ku lay yërëm lay doon, waaye it ku gën ci yow lay doon, koo xamante ni boo amoon alal mën naa ànd ak yow, waaye it boo ñàkkee mën naa ànd ak yow. Kookee nag mooy soxna. Bul wut soxna soo xamante ni daf lay toppee intérêt, waaye it wutal soxna soo xamante ni daf lay yërëm saa bu nekk. Ca noonee Moussa daal di koy tontu ne ko loolee nag mooy li gën ci man, loolee nag laay def. Moussa nag ci xelam moo ngi wax naan nan laay def ba am soxna. Jigéen ñi nag dañoo doon jigéen ñoo xam ne intérêt la ñuy toppee nit ñi, te jigéen gu la bëgg daal mënoo koo xam lu dut maanaam danga koo testé wala yi demee noonu. Moussa ca entreprise boobee muy liggéey am na ay xale yu jigéen yu fa nekk, waaye it am na ci benn xale bu jigéen boo xamante ni daf ko bëgg lool. Saa bu nekk dafa ñëw di waxtaan ak moom, waaye it di ko conseillé ne ko liggéey bi nag gën a la góorgóorlu, bul découragé wu, na nga xam ne daal lépp dina baax. Ginnaaw bi Moussa nag di waxtaan ak moom saa bu nekk rek, entreprise ba nga xamante ni fa la nekk, moom rek moo fay xaritam, dafay waxtaan ak moom saa bu nekk ci ay conseils yoo xamante nag xale bu jigéen bi da ko ko jox. Ca noonee Moussa xaw a am confiance ci xale bu jigéen bi, waaye it bëgg koo def soxna. Ginnaaw bi loolu jàllee nag, benn bis Moussa ñëw ci xale bu jigéen bi ne ko man nag dama bëgg ma takk la nga doon sama soxna, ndax kat sama kër daal man ak sama yaay képp ñoo fa nekk, te sama yaay dafa sonn lool, bëgg naa daal ku ko jàppale ci kër ga, te yow mi laa choisir nga doon sama soxna. Xale bu jigéen bi ne ko ah, man nag loolee duma ko bañ, ndax jigéen gu ne ñaan nga am góor gu ñëw ci yow takk la ci farata, loolee nag lu baax la. Waaye it man mi jamono ji dama nekk ci ay projet, ndigal ba ma génn ci rek, bu ko defee ñi waxtaane ko. Moussa ne ko loolu amul benn problème, mën naa laa xaar ba nga noppi, saa yoo noppee rek nga wax ma ko, bu ko defee ma takk la nga doon sama soxna. Ginnaaw bi nga xamee ne loolu jàll na, Moussa nag benn bis mu ñëw ci yaayam di waxtaan ak moom ne ko gis naa benn xale bu jigéen boo xamante ni nag doy na ma, waaye it bëgg naa ko takk mu doon sama soxna. Yaayam na ko ba xool nga ko bu baax rek, ba nekkul koo xamante ni dafay toppee nit intérêt. Ginnaaw bi ko yaayam waxee loolu, Moussa daal di koy tontu ne ko man nag am naa confiance ci moom, Te it bëgg naa ko, moom tamit bëgg na ma. Dinaa ko takk mu doon sama soxna. Dinaa waxtaan ak moom ñu jàpp bis, bu ko defee daal ma takk ko indi ko ci kër gi, mu lay jàppale ci liggéeyu kër gi. Yaayam na ko loole nag lu baax la, ndax kat man mii loolu soxla naa ko lool. Ginnaaw bi nga xamee ne loolu jàll na, Moussa nag ñëw ci xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nag moo ngi wër ci Mariama. Ginnaaw bi ñuy toog di waxtaan waxtaan wu yaatu lool, Moussa ne ko man nag dama bëgg daal ñu jàpp bis, bu ko defee daal ma daal lay takk nga doon sama soxna, ndax kat lu baax daal boo koy def danga cee war a gaaw, waaye it waroo koo yàggal. Ginnaaw bi ko Moussa waxee loolu, Mariama daal di koy tontu ne ko waaw, mën ngaa yónnee say mbokk, bu ko defee daal ñi ñaan si ma ma doon sa soxna. Ca noonu nag ka nga xamante ni moo di Moussa daal di kontaan lool. Ginnaaw bi loolu jàllee, ka nga xamante ni moo di Moussa daal di takk Mariama mu doon soxnaam. Ginnaaw bi ma ko takkee nag indi ko ci kër gi, waaye it Mariama nekk ca kër ga di jàppale kii di Aminata, moom mi nga xamante ni mooy yaayi Moussa. Mariama nag jàppale ko comme yaayam, yërëm ko lool. Ginnaaw bi loolu jàllee, Moussa nag di woy di liggéeye ca entreprise ba, waaye it borom entreprise bi weeru dee daf koy yokkal salaire am, waaye it Moussa mujjee am xaalis bu baree baree bari. Ginnaaw loole nag Moussa daal di wut ak kër, daal di fay dugal yaayam ji, waaye it ak soxnaam si. Ñoom nag ñi nekk ca kër ga, waaye it nekk ci jàmm. Ginnaaw bi nga xamee ne loolu jàll nag, ka nga xamante ni moo di Mariama, moom mi nga xamante ni soxna la ci Moussa. Saa yu Moussa demee liggéey nag dafay xuloo kii di Aminata, moom mi nga xamante ni yaay la ci Moussa. Saa yu liggéeyee nag kii di Mariama dafay xuloo ak moom, waaye it moom mi di Mariama nag joxoon na ko cër lool, waaye it nag bëggoon na ko lool. Dafa dem ba ci digg ba nag commencé soppeeku, waaye it di xuloo ak moom, di ko manqué de respect. Ndax kat kii di Aminata, moom mi nga xamante ni yaay la ci Moussa, moom mi nag lu mu sant ka nga xamante ni moo di Mariama dafay lànk, waaye it Mariama dafay xuloo ak moom saa boo xamante ni nag kii di Moussa dem na liggéeyi. Moussa nag bu ñëwee, ka nga xamante ni moo di Mariama da ko jiitu, waaye it ne ko daal sa yaay ji waxal ak moom, ndax kat saa yoo demee liggéey daal daf may dóor ci kër gi, waaye it di ma toroxal ci kër gi. Waxal ak moom ndax kat man bëgguma am ak moom benn problème. Ginnaaw bi Moussa daal di koy tontu ne ko sama yaay nga wax de, sama yaay mi nga xamante ni nag xam naa ko lu jiitu ma lay xam. Sama yaay ji nga xamante ni nag moo tax ma takk la, sama yaay ji nga xamante ni nag ànd na ak moom ci lépp avant ma lay xam, moom mii nga may wax de. Sama yaay ji nga xamante ni nag dafa doon koo xam ne dafa bëri yërmande lool, ma xam ka ci moom mu yàgg ak man, kii nag du def loolu, wax ma leneen. Ka nga xamante ni moo di Mariama ne ko man dag maa gëmul wala sa yaay ji nag saa yoo demee liggéey daal daf may bunu xataal ci kër gi, waaye it di ma toroxal, waxal ak moom ndax kat man bëgguma am ak moom benn problème. Ka nga xamante ni moo di Moussa ñëw ci yaayam di waxtaan ak moom ne ko yaay, Mariama nee na saa yu ma liggéey daal danga koy toroxal ci kër gi, danga koy bundu xataal, ndax loolu am na. Ka nga xamante ni moo di Aminata, moom mi nga xamante ni yaay la ci Moussa, daal di koy tontu ne ko man nag du ma dóor sax sama doom, rawatina doomi jàmbur joo xamante ni yow mi yaa ko takk indi ko ci kër gi ngir rek mu jàppale ma, man mii ma koy dóor. Loolu même bu la ko sa jabar waxee loolu waroo koo gëm, ndax kat man duma dóor kenn. Sa jabar ji nag dafa tàmbale soppeeku, ma gis ci moom ay jikko yoo xamante ni nag gisuma ko woon ci moom ca jamono ba nga xamante ni yow mi yaa ko doon doog a takk. Kii nag ak mbaax laa gisoon ci moom, waaye it gisoon ci moom ak dal, gisoon ci moom ak tee, waaye it lii ma gis ci moom daal wax dëgg fa Yàlla sama xel ñaaw na ci moom. Ndax kat moom mi saa yoo liggéeyee nag daf may manque de respect, ndax loolee mu lay wax daal man mii la koy def, waaye it man duma ko def mukk. Daf may manque de respect, daf may fekk ma toog mu may yuuxu di ma wax ay kàddu yoo xamante ni nag sañu ma ko wax.
Bu ma ko yónnee day bañ. Saa yoo demee liggéey yi, moom mi nag duma respecté, waaye it daf may jàppee comme moroomam. Yow mii nag war ngaa wax ak moom, ndax kat man mii duma moroomam. Ka nga xamante ni moo di Moussa ñëw ci Mariama ne ko sama yaay ji nag li ma wax moom laa gëm, ndax kat moom rek laa xam, moom rek laa am. Sama yaay ji nag moo tax ma takk la, waaye it na nga ko jox cër bi nga ma jox, bul ko manqué de respect, jàppee ko comme sa yaay mi la jur. Ka nga xamante ni moo di Mariama ne ko man kay waroo wax ak man dara, sa yaay ji nga war a waxal, ndax kat moom mii moo may tooñ, waaye it saa yoo demee liggéey daal daf may toroxal, waaye it di ma dóor ci kër gi. Loole nag wax naa la ko benn yoon, waaye it du ñaar du ñett, waxal ak sa yaay ji. Ginnaaw bi loolu jàllee, Moussa nag di woy di liggéeyee ci entreprise ba, waaye it saa bu wàccee daal ka nga xamante ni moo di Mariama lam ko waxoon la koy waxaat, ne ko daal saa yoo génnee daal sa yaay ji daf may bundu xataal, waaye it di ma dóor, di ma torturer. Moussa daal di mer lool, waaye it jaaxle lool ci kalaama yu bari yi nga xamante ni nag kii di Mariama ma ngi ko koy kalaame ak yaayam ji. Moussa nag am na lu ko metti, waaye it mer na lool. Dafay ñëw ci yaayam di ko yuuxu ne ko sama soxna si nag bàyyi ko, maa ngi doon wax ak yow nag ci ay kàddu yu dal, waaye it yow dafa mel ni daal xamoo kuy masla ak yow. Sama soxna si nag bàyyi ko, ndax dama ko takk ci farata, waaye it indi ko ci kër gi, mu bàyyi kër baayam ak kër yaayam ñëw ci kër gi. Yow nag da nga ko war a jàppee comme sa doom bi nga jur, waaye it waroo ko bund xataal, waroo ko dóor, waroo ko torturer. Bàyyil sama soxna si nga xamante ni yaa ngi koy dóor. Ka nga xamante ni moo di Aminata moom nag am na lu ko jaaxle lool ci changement bu gaaw bi nga xamante ni nag kii di Moussa saase na ko, ndax kat Moussa moomu xamoon mooy Moussa mu bari yërmande, waaye itam Moussa mu bëggoon yaayam, Moussa mu yërëmoon yaayam. Moussa mi nag taxaw di manqué de respect yaayam ngir jigéen, moom mi nag xàmmeetul kii di Moussa. Waaye itam na ko Moussa delloosit sa xel, jigéen ñi nag ñu ci ëpp ñoom ba ñu ñëwee ci kër yi dañ fay ñëw ngir jaxase kër gi, waaye it ñëwuñu fi ngir sëy. Kii nag dafa ñëw ngir jaxase kër gi, waaye it ñëwul ngir sëy. Bul nangu mukk jigéen gi di ñu tàqale, waaye it jigéen gi di ñu jaxase. Man awma benn intérêt di ko dóor, waaye it awma benn intérêt di ko torturer. Dama ko jàppee comme sama doom bii ma jur, waaye it bul gëm lii muy wax, ndax kat man awma soxla ci moom. Moussa ne ko man nag lii ngay expliquer nag mënut a dugg sama bopp, ndax kat moom mi lim may kalaame ak yow bari na lool. Moussa benn bis mu ne man nag bëgg naa xam liy xew ci kër gi yépp, kan mooy tooñ ak kan lañuy tooñ, ndax kat kalaame bi bari na lool. Léegi damay yor sama saak, bu ko defee daal yaakaar ne damay liggéeyi taaroo ko liggéeyu ma, dama bëgg xam li xew ci kër gi. Moussa yor ab saagam mel ni kuy liggéeyi, waaye it ngir rek a bëgg a xam lan mooy xew ci kër gi ak kan lañuy tooñ ak kan mooy tooñ. Ginnaaw bi mu génnee ci kër gi rek nis tuuti rek mu dégg ay kàddu yu jóg, waaye it ay xuloo yoo xamante ni nag mu ngi koy dégg, muy yaayam ak soxnaam si nga xamante ni moo di Mariama. Ca noone nag la Moussa dëppee ñëw ci kër gi, waaye it bi ko Mariama gisee nag dafa tàmbalee jooy, daal di koy lëng ne ko sa yaay ji nag moo ma doon dóor, waaye it Mariama daal di jooy di salleeru ngir rek bëgg a taqal yaayi Moussa ji ne daal moo ko doon dóor. Moussa nag daal di gëm li nga xamante ni nag Mariama doon na ko ko wax. Ca noonee la tàmbalee di dal ci kaw yaayam ji, waaye it di ko yuuxu, di ko toroxal ne ko daal bis ni ki tey dama lay génne kër gi, ndax kat yow mi daal xam naa ne bëggoo jàmm, dama lay génne kër gi, mënuma dëkk ak yow, ndax kat sama soxna si dama ko takk ngir indil la ko, waaye itam mu jàppale la ci kër gi, yow nag nga koy toroxal, dama lay génne kër gi. Yaayam daal di koy tontu ne ko Moussa, man ngay génne kër gi, yow jigéen mooy dox sama diggante yow, jigéen mooy tax nga daal di may génne kër gi. Ka nga xamante ni nag moo di Moussa daal di koy tontu ne ko yow nag dafa mel ni daal bëggoo jàmm, ndax kat sama soxna si nga xamante ni dama ko bëgg lool, waaye it takk ko indil la ko, yow mi nga koy toroxal, dama lay génne kër gi ndax kat mënuma dëkk ak yow. Ca noonee la Moussa génnee yaayam kër ga ngir soxnaam si nga xamante ni nag Takk na ko. Ginnaaw bi Moussa génne yaayam ji nga xamante ni nag moo ko jur ngir jabaram ji, loolee commencé law ca dëkk ba. Waa dëkk ba di ko waxtaanee, di wax ne Moussa moom mi nga xamante ni dafa ñàkkoon lool, amatoon dara, nekkoon ak yaayam ci kër gi nga xamante ni kër gu ñaaw la. Moom mi nag suñu borom dimbale ko mu am alal, waaye it am ak kër, génne yaayam ji ngir soxnaam si nga xamante ni daal takk na ko bu yàggul. Loole nag nekk ab xibaar boo xamante ni ñoo ngi koy waxtaanee ci télé yi, foo tële rek ñoo ngi koy waxtaanee. Moussa mi nga xamante ni ku ñàkk la woon, nekkoon ci dëkk bi, kii nga xamante ni daal yaayam daf ko bëggoon lool, mu génne yaayam ji nga xamante ni nag daf ko bëgg, waaye it am ci moom yërmande ngir soxnaam si. Ginnaaw nag xibaar boobee dem nag ba àgg ca patron ka nga xamante ni moo di Moussa, moom mi nga xamante ni moo jiite entreprise bi, waaye it jël Moussa di ko fay sag weer. Ginnaaw bi xibaar bi tàmbalee law, waaye it ka nga xamante ni moo di patron Moussa, moom mi nga xamante ni moo ko jël ci entreprise bi muy liggéey, moom mi nag commencé am ak jaaxle ne Moussa mi nga xamante ni maa ko jël, am yërmaane ci moom, moom moo toroxal yaayam, génne ko ca kër ga. Loole nag mënta nekk de. Moussa mi nga xamante ni dama koy dimbale ngir Yàlla, mu ne yaayam dafa ñàkk, moom amul dara, ma taxawu ko, moom mii mu ne dafa génne yaayam. Loole nag faw ma toog ak Moussa laaj ko ko, ndax kat lii nag mënuma ko gëm mukk. Ginnaaw bi patron bi woowee Moussa di waxtaan ak moom, ne ko: "Moussa, jëf ju ñaaw jii may dégg nag, ndax yaa ko def?" Moussa ne ko: "Jën jëf ju ñaaw?" Mu ne ko: "Man nag dama dégg ñu ne yow da ngaa génne sa yaay ji nga xamante ni moo la ëmb 9 mois, waaye it ngir soxna si nga xamante ni nag takk nga ko bu yàggul. Moussa, jëf ju bon jooju naka nga ko mën a defee?" Ca noonee la ko Moussa tontee na ko: "Waaw, loole nag maa ko def, kenn sosalu ma, man mii maa ko def, ndax kat dama takk sama soxna indi ko ci kër gi, waaye it ngir mu jàppale sama yaay. Sama yaay saa yu ma liggéey nag daf koy bund xataal di ko dóor. Loole nag dafa dem ba mënuma ko muñ, loole tax nag ma génne ko kër gi." Ka nga xamante ni moo di patron bi ne ko: "Loole yow war nga ko gëm? Sa yaay naka ngay takkee soxna indi ko ci kër gi ngir soxna soosee jàppale ko ci togg meeg fóot mi, ka nga xamante ni moo di sa yaay di ko dóor? Loolee yenuwut maanaa." Ginnaaw loole nag patron bi ne ko: "Man nag dama lay dàq ci sama entreprise fii nag, mënatoo fee liggéeyee. Lépp lu ma la mayoon dinaa ko nangu. Na nga xam ne daal lépp lu ma la mayoon dama koy nangu, ndax kat man duma jàppale koo xamante ni dafay toroxal yaayam wala koo xamante ni dafa génne yaayam ngir jigéen." Ginnaaw loole nag patron bi nangu mboolem xaalis bu mu ko joxoon. Ginnaaw loole nag patron bi nga xamante ni moo jëloon Moussa, waaye it doon ko liggéeyloo, doon ko fay sag weer. Ginnaaw bi Moussa dàqee yaayam ji nga xamante ni moo ko jur, waaye it ngir soxnaam si, ka nga xamante ni nag moo di patron bi nga xamante ni moo ko taxaw woon ci jamono yi nga xamante ni dafa ñàkkoon lool, waaye it wutaloon ko ab liggéey. Ca noonee la nangu mbooleem lum ko joxoon. Ginnaaw bi patron bi daal di dem wëri ji ka nga xamante ni moo di Aminata, moom mi nga xamante ni yaay la ci Moussa. Ginnaaw bi mu fekk ko ca mbedd ya, waaye it muy taxawaalu di fanaan ca mbedd ya. Bi bu ko fekkee foofu nag, daal di koy jël yóbbu ko ca këram, waaye it ne ko: "Bis ni ki tey na nga xam ne daal mboolem loo doon dund ci ay jafe-jafe daal, na nga xam ne loolee danaa la ko teggil, danaa la taxawu, daal di lay jàppale, waaye it lépp loo xamante ni nag sa doom xañoon na la ko, dinaa la ko defal." Ginnaaw bi mu yóbbu ko ca këram, waaye it taxawu ko, Aminata nekk ca kër ga, waaye it nekk ci jàmm moo ko patron Moussa bii. Ginnaaw bi nga xamee ne loolu jàll na, ka nga xamante ni moo di jabar ci Moussa, moom mi nga xamante ni moo ngi doon wuyoo ci Mariama, ginnaaw bi mu déggee problème bi, waaye it yëg ne daal Moussa dàq nañ ko ca entreprise ba, Moussa yoratul dara. Ka nga xamante ni moo di Mariama, moom mi nga xamante ni nitu intérêt la, daal di ne Moussa: "May ma sama baat, ma ñibbiwaat sama kër baay."
Ginnaaw bi Moussa ne ko: "Looy wax ni yow mi nga xamante ni bàyyi naa ñëpp ndax yow, sama yaay yaa tax ma génn ko de, nga naan ma may ma sama baat, looy wax nii?" Ka nga xamante ni moo di Mariama ne ko: "Boo ñàkkee fayda ba génne sa yaay ngir man, loole sa affaire la, waaye itam man mii damay ñibbi ji na nga xam ne daal fii duma fi toog ko." Ca noonee la Mariama takkee ay bagaasam ñibbi ca kër baayam. Ka nga xamante ni nag moo di Moussa ñàkk lool, amul sax lu mu lekk, dafay yalwaan ca mbedd ya. Moussa nekk koo xamante ni dafa am ak mujj gu ñaaw ngir waajuram woowee nga xamante ni da ko doon toroxal, waaye it ngir waajuram woowee nga xamante ni daf koo génne ngir jigéen. Moussa di fanaan ca mbedd ya, waaye it di yalwaan ndax kat amul lu mu lekk. Ginnaaw bi nga xamee ne dàq nañ ko ca entreprise ba, waaye it nangu mbooleem lu mu yoroon. Moussa nekk koo xamante ni dafa am ak mujj gu ñaaw lool. Lii mooy histoire biñ leen indiloon tey jii ci seen bii di suñu histoire wolof, mu di ab seen boo xamante ni saa bu nekk dañu fiy waxtaanee ay jaar-jaar yu am solo lool yoo xamante ni daf leen di jariñ. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi doog a yem ci suñuy vidéo, boo seetaanee ba noppi, bul fàtte nga abonné ci chaîne bi, waaye it like vidéo bi ngir keneen ak keneen man cee jariñu. Histoire bi dinañ ca jànge yaar. Bu njëkk bi mooy képp koo xamante ni danga beddi sa waajur, mënoo fexe ba réussir ci àdduna, ndax kat sa ñaari waajur ñooy sa gàllaaj, waaye it sa ñaari waajur ñooy sa lépp, waaye it mënoo leen a beddi mukk ba am li nga bëgg. Képp koo xamante ni daal bàyyi na waajuram, mënta fexe daal ba réussir ci àdduna, ci ay échec rek lay dëkk. Kon nañu gën a fonkaat waajur yi te xam ne ñooy suñu gàllaaj, waaye it te xam ne daal ñoom ñooy ñi nga xam ne bu ñu leen toppee duñu mës a sànku, waaye it bu ñu leen toppee daal lépp lu ñu lijjanti ci àdduna daal dana sotti, waaye it suñu borom daal danañu ko yombal. Bu ñaareel bi, nañu xool bu baax soxna yi nga xamante ni ñoom lañuy takk. Bu ñu gis soxna rek mu taaru ba soxna rek muy muuru, ñu ne waaw, kii nekk ku baax la, nañu ko takk. Déedéet, soxna bala nga kaa takk danga koy xool, càmbar ko ba xam kii daal nit ku gore la, nit ku baax la. Boo ko takkee daal, boo demee ba ñàkk dana ànd ak yow, waaye it boo demee daal ba nekk ci ay jafe-jafe dana taxaw daal ànd ak yow ci lépp loo xamante ni nag dugg nga ci. Waaye koo xamante ni bu neexee mu ñëw, bu mettee mu daw, kookee motut soxna de. Kon nañu gën a bàyyi xel soxna yi nga xamante ni moom la ñu takk. Bu ñu xool ci seenub taar, bu ñu xool nañu mel, waaye it nañu xool seeni jikko, ndax kat loole mooy li nga xam ne mooy li ëpp solo. Ndax bu ñu demee ba nekk ci ay jafe-jafe, ñoom taxaw ngir jàppale ñu. Waaye it bu dee dañoo takk ñoo xamante ni dañoo toppee intérêt wala toppee ñu leneen loo xamante ni du mbëggeel, kon bu ñu demee ba nekk ci ay jafe-jafe, kooke dalay won ginnaaw, ndax kat bëggu la. Waaye it ku la bëgg dëgg, boo nekkee ci ay jafe-jafe, saa yoo làmbe rek gis ko. Kon ñoo ngi leen di joxaat beneen daje ci yeneen ay histoire yoo xamante ni danañ ko ànd ak yéen ci chaîne bi di suñu histoire wolof. Mu nekk ab chaîne boo xamante ni saa bu nekk dañu fiy waxtaani ay jaar-jaar yu am solo lool yoo xamante ni daf leen di jariñ. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi doogo yam ci suñuy vidéo, bul fàtte boo seetaane ba noppi nga abonné ci chaîne bi, waaye it like vidéo bi ngir keneen ak keneen man cee jariñu. Ñoo ngi leen di joxaat beneen daje ci yeneen ay histoire. Jërë ngeen jëf.